Kaatu mbokk, ñu ngi leen di ziar waat, ñaan leen jàmm ñu ci Guiar Sarr TV. Tey la lundi 3 février 2025, ñu ci xibaar nañ koy door rek li nga xam ne L'Observateur ñëw na ci. L'Observateur nag mi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy famille Ousmane Sonko nag, dafa am benn waaye bu leen doon menacé de mort. Ñu ne waa ji Ahmed Ndiaye la tudd, ñu ne ingénieur informaticien la. Mu ne waa ji daal dafa tàggale ko woon ak sagom, dem fële ca kër yaayu Ousmane Sonko. Moom nag mi ngi duggoon ci benn 4x4 double cabinet lañ wax ne moom la duggoon. Moom fa demee di tefaare ay saaga, ci lañ koo taxañ taxañee yóbbu daal. Waaye daal lañ gis daal mooy da doon menacé njabootu ñii di Ousmane Sonko. Fële ca kër yaayam la demoon daal, waaye taxañ taxañ nañ ko yóbbu. Kon ñu ne waa ji nag dafa àndul woon ak sagoom. Ñii di gendarmerie jàpp nañ ko, moom Ahmed Ndiaye moom nag dañ koy toppee mooy tuumay saaga ak tuumay menace lañ koy toppee. Nicolas la ñuy waxtaanee, moom mi nga xamante ne si nag moo amoon ak problème kii di Bernard Tulli mi moomoon hôtel bii di Lamantin Beach. Ñu ne nag ginnaaw bi nga xamante ni si nag àtte ba daanu woon na, ki nga xam ne mooy Bernard Tulli nag dafa bëgg a jaay terrain kii di Luc Nicolaï. Mi ngi ko bëgg a jaay lu toll ci maanaam lu jege ci 60 millions, ndax Luc Nicolaï da ko war a jox xaalis boo xam ne dommage intérêt la. Maanaam ginnaaw bi nga xam ne kii di Luc Nicolaï dafa yëkkati woon, maanaam dafa yëkkati woon drogue dugal ko ci lii di bureau kii di Bernard Tulli. Àtte ba nag bi mu daanoo, ki nga xamante ne si nag mooy Bernard Tulli da ko porte plainte woon. Bi mu ko porte plainte nag, ginnaaw bi nga xam ne moom dogalu tribunal ba wàcc na, dogalu tribunal bi wàccee nag, ki nga xam ne mooy Luc Nicolaï dañ koo daan 300 millions yoo xam ne da ko war a fay kii di Bernard Tulli. Ñu ne nag terrain bi moom Bernard Tulli mi ngi ko war a jaay la 20 février bi ñu jëm ci kanamu tribunal bu Mbour. Benn accident bu méttee métti moo am fële ca Ñaame nekk ci région bu Kédougou. Ñu ne nag ab camion moo saaraan daal di dugg ci benn atelier mécanicien. Ba mu fa duggee nag daal fay faat kenn. Léegi nag ñi nga xamante ni si nag ñoom ñoo nekk ca dëkk boobu nag, moom ñoom ñi ngi xam ne fii daal accident yi daal bari na lool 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 lool. Ginnaaw ba nga xamante ni si nag camion bi faat na kooku nag, bi mu ko faatee nag ñii di gendarmerie jàpp nañ ko. Loolu ma nga xewee ca Ñame nekki nekk fële ca région bu Kédougou. Des bâches française la ñuy waxtaanee. Ñu ne après visite bi nga xam ne général Pascal Lani defoon na ko 13 janvier bi passé, moom mu nekk commandant bi nga xam ne moo nekk ci Afrique, nekk fii ci Dakar. Ñu ne nag ginnaaw bi nga xam ne président de la République bu Sénégal yi Bassirou Diomaye Faye nag sàkku na pour ñu génn fi Sénégal, ñu ne ñii di français nag jëlagu nañ seen bagage yi bare bare jaar ko ci port bu Ndakaaru. Ñu ne daal gën ngaa gàtt septembre daal ñoom ñëpp danañ dem, kenn du fi desati. Yoor yoon nag moom ñëw na di wax ci mu ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nag démb gannaaw ba nga xamante ne si ña nga doon amal lii di journée set setal nag, moom Ousmane Sonko nag annoncé na fa lu toll ci 60 projet daal, maanaam annoncé na fa projet majeur yoo xamante ni sall dig na ko ñii di ndaw ñi. Moom Ousmane Sonko ginnaaw ba nga xamante ne nag moom daaneel la kàddoom, kii di président de la République bu Sénégal yi Bassirou Diomaye Faye nag moom nee na mbirum set setal bi dañu koy ajane ba ci kanam daal, maanaam dañ ci war a indi ay coppite, maanaam xool yeneen i yoon yoo xam ne danañ fa jaar ba man di amal lii di mbirum set setal bi. Président de la République ma ngi ko xamle ba mu nekkee fële ca diwaanu Guédiawaye. Dañu koy jeexale ak Record, moom mi nga xam ne ñëw na ci buteur le week-end. Mu ne ki nga xam ne mooy Pape Matar Sarr dugal na, Iliman Ndiaye dugal na, Pape Gueye dugal na. Mu ne ki nga xam ne mooy Arsenal nag ak Manchester City doon nañ amal seen match démb. Ki nga xam ne mooy Arsenal nag moo ko dóor 6 bal ci dara, maanaam du may metti, 5 bal ci 1 la ko dóor nag. Ki nga xamante ne si nag mooy Manchester City moom ñuy continuer ci seeni jafe-jafe. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci Guiar Sarr TV. Dana ñëw ci yeneen i xibaar bu ci kanamee tuuti. Ñu leen di ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.